أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Démb moom ñu ngi taxawoon ci Makka ak ni meloon bu njëkk ak ni mujj itam mel. Ni meloon bu njëkk moo di dafa woon koŋ, dara nekku fa, muy àllu kerte ndeng. Mu soob Yàlla mu def ko muy àll bu naat, saxal ca lépp gàncax, def fa lu ne, ndox mi tuuru ci dëkk bu mel ni Taayif. Du Makka ci boppam, mais ci Taayif benn quartier la ci moom léegi. Bu ko defee nag, lépp loo fa béy mu ñor, muy sedd, bu tàngaay bi ñëwee waa Makka di fa fiixlu ji, seen mbéy ma yépp ci gox yooyu la nekkoon, ni ki Saalum mel ci gerte rek tey ci Sénégal. Ba ko defee nag, ba Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ak ñoom ci melo woowu. Keroog bañ fexee ba noonoo yonent ba génnee ko rek, yonent bi itam dafa mer, ñaan leen Yàlla, ñaan Yàlla googa indi leen beekoor goo xam ne dem nañ ba lekk seen xaj yi ak seen muus yeek weteñ yi ci àll bi yépp. Loola mooy li leen daloon. Booba ca lañ taxawoon. Tey nag ñu dalee ci fa kazzabuuhu wa laqad jaahum, dikkal na leen rasulun, ab yonent boo xam ne minhum, ci ñoom la bokk, ñoo ko jur. Ñële ay baayam lañ, ñii mu bokk ak ñoom baay, ñii mu bokk ak ñoom xaskan, ak lépp ñoo ko bokk. Fa kaddabuuhu, ñu weddi ko ba mu indee téereb Yàlla bi. Fa axasahum, mu jàppale na alazaabu, xiif ba, mbugal moo xam ne xiif la ak ragal. Xam nga waxoon nañ ne sécurité nañ dëkk ba ba luy yàq, guerre mas fa am, xare mas fa am. Wahum, ñoom fekk te ñoom sa zaalimuuna, ñoom a di wéy tooñ. Ba mbugal di ñëw ci ñoom, tooñal googu moo tax mu wàcc ci ñoom. Fa kulu lel, waaye na ngeen lekk, mimma razaqnaakum, ca la wërsëgënal na leen ko Allahu Yàlla, la leen Yàlla may comme wërsëg, lekk leen ko xalaalan, te mu dagan, la ca dagan lañu wax, tayiban, te jig leen itam muy lu teey. Alal lu mu bari bari, boo ko moomul daganul, boo ko fàggoo ci anam gu daganul daganul. Carte, jaay ñoll, sàcc ak yépp yu mel noonu, boo ko ca amee, boo ko lekkee itam daganul. Ñam bu mën a doon, su ñoree rek dagan na, ba mu des bu la jig, bu la jigul. Am boo xam ne boo ko lekkee dee ci saasi, kenn lekk loolu la ko. Yàlla mu ne li ma leen wërsëgal, am na ci yoo xam ne dafa dagan, am ci daganul, am ci yu leen jig, bu ngeen ko lekkee des, am ci yoo xam ne jigu leen. Bu ko defee lekk leen yi dagan te mu jig leen. Washkuru, te itam ngeen sant nicmatallaahi, xéewali Yàlla bi nga xam ne moo leen xéewale ñam yooyu le, in kuntum, ndegam nekk ngeen, taabuduuna, di jaamu, iyaahu, moom. Su fekkee Yàlla ngeen di jaamu daal, def leen li ñu leen wax rek. Waaw, loolu moom ñëw na ay yooni yoon ci Alquran. Innama xarama, xamal ne xaraamal na kan Yàlla, aleykum, ci yéen ñile, almaytata, medd. Kon medd daganul, teeyul. Wa dama, ak dereti buuf nga. Bu fekkee ne rey gàtt bi dagan na, boo ko ne tis, deret jooju di tuuru rek, ak lu gàtt bi mën a doon, ak jur gi lu mën a doon, daganul.
Teeyul itam. Wa laxmal xinziiri, yàpp mbaam xuux teeyul, daganul. Wa ma uhilla li gayrillaahi bihi, ak lépp loo xam ne bi ñu koy loj dañ ca tudd ko dul Yàlla, yéene ko tudd jaamoo ko dul Yàlla, daganul. Fa man udturra, koo xam ne nag dafa forcé wu, gayra baaxin, te bew taxul muy ko lekk, wala aadin, du ca gën tooñ ba jéggi dayo, fa inna laaha, Yàlla, gafurun, jéggalaa koon la mu, rahimun, mooy yërëm mboolem bindeef yi ko sopp ca Yàlla alaxira. Wala taqulu, bu leen wax, lima, ñeel loo xam ne tasifu, dafay melal, alsinatukum, seeni làmmiñ, alkasiba, muy fen, ne haada li le xalaalun, lu dagan la, wa haada lii xaraamun, lu xaraam la. Fekk yéen a koy xaraamal lu dagan mbaa ngeen daganal lu xaraam. Loolu bu leen ci dara fekk. Li taftaru, pour ngeen duural, alallaahi, waral Yàlla, alkasiba, nar, ne Yàlla wax ne lii dagan na mbaa lii xaraam na, fekk Yàlla waxut benn ci ñaar yooyu. Bu ngeen ko defee rek, duural ngeen Yàlla ay fen yoo xam ne yéen a ko fen. Ba nga mu ngoog. Yàlla moom loolu yëpp moo ñu ko indil ci baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee, lim ñëwee, ñëpp weddi nañ ko, ñoom waa Màkka, te Yàlla leen defaloon sécurité, wax nañ ko, ak dund bu law a law. Bu ko defee Yàlla itam fayee leen ca mbugal mu metti, ndeg tooñ gañ ko tooñ. Ba mu leen indilee nag wërsëg, def leen noonu lekk leen li teey te dagan. Li teey mooy li la jig. Bu ngeen paree ngeen sante ko Yàlla mi nga xam ne moo leen ko jox, su fekkee nangu ngeen ay jaamu Yàlla. Kuy jaamu Yàlla moom nangoo doon jaamu Yàlla, lépp lu ko Yàlla jox ci xéewal bu pare dina ko sante Yàlla. Yàlla moom yi mu araamal mu ngi nii muy ko wax, bokk na ca medd, mala woo am, gàtt laag, nag laag, gëlëm laag, yi ñu lekk yëpp, lu mu ci mën a doon, su meddee fekk dee na, rendi woo ko rek, nu mu mën a mel xaraam na. Deret buf nga xaraam na, boo rendee deret ji njëkk génn. Yàpp mbaam xuux xaraam na ci gëm Yàlla. Lépp loo xam ne buñ koy rey dañ koy tudd ku dul Yàlla, xaraam na ci jullit. Koo xam ne kii nag yii ñu xaraamal yépp xiif daf ko jàpp, mu dem ba nga xam ne lii bu ko lekkul rek dee, su lekkul meddi mi la dee. Bu ko defee rek may nañ ko mu lekk ca, ndax bu boobaa bu paree rek Yàlla daf ko yërëm, ndax xiif ba mu nekkoon xettili ko, waaye jéggal ko itam bàkkaar yi ca naroon a aju. Wala taqulu, bu leen mas a wax, lima tasifu alsinatukum, ci li seen làmmiñ di melal rek, alkasiba, ay nar, ne haada lii xalaalun, lu dagan la, wa haada lii la xaraamun, lu xaraam la, li taftaru, pour ngeen dural allaahi, waral Yàlla, alkasiba, nar. Inna lazina, naka ñi nga xam ne, yaftaruuna, dañuy duural, alallaahi, waral Yàlla, alkasiba, ay fen, laa yuflihuna, ñooñu duñu mës a texe mukk. Yàlla képp ku ko fenal ba dem ci mbaa nga yóbbaale ci ay nit, texe moom dootoo ci jaar mukk. Mataaun, mu di yóbbal rek, xalilun, bu néew ci àddina, lu ñu leen mën a jox ak lu mu neex neex, lu mu rafet rafet, naxukaay bakkan rek la ci àddina. Wala hum, ñeel na leen, fil axirati, wala hum, ñeel na leen, azabun, mbugal, alimun, mu di aji tar ca alaxira. Képp koo xam ne daal yii Yàlla tere jaar nga ca rek, nekk ca ba dee dajeek Yàlla, mbugal mu metti moom rek ca nga jëm. Waala lazina, war na ñi nga xam ne haadu, ñoom yahuudu nañ, doon ay yahud, xaram naa, xaraamal nañ, ma qasas na, li ñu nettali, alayka, ci yow, min qablu, bu njëkk. Am na lu mel ni ki we, borom wey nga xam ne Yàlla moo ko xaraamaloon, wax na ko: waala lazina haadu xaram naa kulla zi zufar. Borom wey yi, lépp loo xam ne dafa am we, ñoom xaraamal nañ ko ci ñoom. Nag yeeg, gëlëm yeeg, xar yeeg, bëy yeeg, yooyu yëpp di am ay we di sëpp. Buur Yàlla ne: wa maa zalamnaahum, tooñuñ leen, walakin, waaye, kaanu, ñoo nekkoon, yaslimuuna anfusahum, di tooñ seen bopp. Tooñ seen bopp ci bàkkaar yiñ teg seen bopp, toggoo ko ba mbugal fekk leen ci, lépp leen dara ñoom la. May na rabbaka, topp borom sax, li lazina, ñeel ñi nga xam ne, amilu, Jëf nañ assuu'a, bokkaale ak Yàlla, mooy ñaawteef boobu def nañ ko, bi jahalatin, ci réer moo taxoon ñu def ko. Summa taabu, gannaaw ko ñu xam ne dañoo réeroon rek ñu dellu gannaaw tuub, min ba'di zalika, ci ginnaaw bañ bokkaale, bañ booleeg Yàlla ak dara, wa aslahu, te ñu yewenal seen jëf ca gannaaw bañ tuubee ba pare. Inna rabbaka, naka sa borom, min ba'diha, ca gannaaw a tuub googale, la gafuurun, jéggalaa koon la lañ defoon yépp, rahimun, yërëmaa koon la ca lépp lañ defoon. Waaw, Yàlla daal ñi nga xam ne boole nañ kook dara, mooy bokkaalekat yooyu nekkoon ca Makka contre yonent bi di jaamu xiram yi, réer a taxoon ñu koy def, ak fu ñu mën a tee nekk nag ci àddina ba jamono jii ñu toll. Képp koo xam ne la ngay jaamu réer rek moo la ci dugal, boo demee ba gindeeku ñëw, da ngay tuub dellu ci sa borom. Boo tuubee lépp loo defoon rek Yàlla daf koy jéggale ba pare boole ci ñiw yërëm ëllëg yowmal xiyaam. Inna Ibrahima, ñëw na ci solo yonent Yàlla Ibrahima, kaana dafa nekkoon ummatan, di njiit moo xam ne xutwa la woon, di kuy jiite, di jiite nit ñi ko topp, mu boole mbooleem xeetu jikko yi rafet yépp. Xaanitan, di ko doon kuy topp Yàlla, doon topp lillaahi ñeel Yàlla, xanifan, di aji jeng jëm ci diine ju jub, bàyyi lépp luy diine ju jëng. Moom noonu la meloon. Walam yakku, masta nekk moom bokk minal mushrikiina, ci bokkaalekat yi. Ibrahima loolu la ko Yàlla seereel. Waxtu Yàlla tuddee Ibrahima rek dana ko dëñ loo ci bàkkaar, wax ne moom masta bokk ci ñuy def bàkkaar. Àddina bi ba mu jeex masta setal kenn ci bàkkaar lu muy Ibrahima. Moom xut bu tawxiid la woon, du wax mukk mukk lu muy tawxiid, ndax moom moo waxoon ne fa innahum aduwwun lii illa rabbal alamin. Di ngeen di jaamu yéen ak seeni baay, ñoom ñépp samay noon lañuy doon ba mu des Yàlla kepp. Naka jekk Ibrahima wéetal Yàlla mooy mbiram, moo tax fu ko Yàlla tudde rek génne ko ci ñiy bokkaaleeg Yàlla. Moom daal xutbu la woon boo xam ne Yàlla rek moo ko doyoon. Ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqul: kullu nnaasi yaxtaajuuna li shafaati xatta Ibrahima alxalil. Yonente mu ne képp kenn kum mën a doon rek soxla na sama rëmm keroog yowmal qiyaam, même yonent Yàlla Ibrahim. Ci ngay xamee maqaamam yonent bi ni mu toll. Ibrahim liñ koy dañal ci shirk yépp, mu nangoo jaamu Yàlla, doon njiit baax, am jikko yu rafet yi yépp, teewul mu ngi yaakaar rëmmam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kenn mënu ko bañ a yaakaar. Shakiran, Ibrahima dafa nekkoon santaakoon li an'um yi, xéewal Yàlla yi, tabaahu, Yàlla itam tànn ko, wa hadaahu, jubal ko, ila siratin mustaqimin, teg ko ci yoon wu jub. Wa aataynaahu, ñu dikkee ko fi dunya, ci àddina bi le, xasanatan, aw tagg wu rafet ci mbooleem borom diine yi. Moo tax ñépp di ko xëccoo. Wa innahu, te moom, fil axirati, keroog alaxira, la min as-saalihiina, dana bokk ci ñi gën a baax ci nit ñi, nga xam ne seen daraja daraja yi kowe lay doon ci aljanna. Summa, ginnaaw ga nag, aw xay naa, ñu wax yu, ilayka, ci yow Muhammad alayka salaatu wassalaam, an ne ittabi, na nga topp, millata Ibrahima, diiney Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima, xanifan, muy diine ju jeng jeng jëm ci njub, sori lu ñuy tuddee shirk, bokkaale. Wa ma kaana, moom Ibrahima masta bokk minal mushrikina, ci bokkaalekat yi. Loolu baamuwaat na ko, ndax yahud ak nasaraan ñoom ñépp dañ wax ne diine Ibrahima ca lañ ne, te ñoom ay bokkaalekat rekk lañ. Bu ko defee nag Yàlla ne Ibrahima masta bokk ci ñuy bokkaale, kon ñoom bokkuñ ci. Innama ju'ila, xamal ne dañuy def daal as-sabtu, bésu samedi. Bu ko defee alal lazina, ci ñi nga xam ne ixtalafu, wuute nañ fii ci moom. Samedi yi ñiñ ko defal dañoo wuuteeg Yàlla ci ndigalam. Màggal nañ samedi jox ko ñoo xam ne dañu wuuteeg Yàlla ci ndigalam. Yàlla dafa digle, digaloon ñan? Yahuud yi, ne leen Bu ngeen liggéeyee samedi ba dimanche ba alxames, ngeen wàcc àjjuma, na ngeen toog noppalu, def ko muy seen feet. Àjjuma moom la Yàlla tànn muy feetu mbindeef yi ci kaw suuf yépp, moo gën a barke ci bés yi. Yow dina déedéet, ñun duñ def loolu. Ñun daal bés bi ñu tànn pour noppalu ci mooy bésu samedi bi nga xam ne yow ci nga noppalu bi nga liggéey sa liggéey ba pare. Ndax wax nañ ne Yàlla mu ngi commencé bésu ahad, muy dimanche, bind mbindeef yi. Moo tax ba léegi sax nit ñi ci bésu dimanche la ñuy sanc seen kër yeeg di ci commencé seen mbéy mi, moo la àllarba. Moom nag dimanche la commencé woon ba àjjuma ca ngoon, samedi bindul dara. Ñu ne ko nag bés boobu nga xam ne defoo ci dara mooy sa feet, ñun feet boobu la ñuy jël. Kon ñoom bañ nañ ne duñ topp Yàlla. Yàlla leen jël leen kon samedi. Wa inna rabbaka, naka sa borom, la yaxkumu, dana àtte, baynahum, ci seen diggante, yawmal qiyaamati, keroog bés penc, bi ma kaanu, ca lañ nekkoon, fiihi, ca moom, yaxtalifuna, di wuute. Lañ doon wuute yëpp keroog Yàlla koy àtte bés penc. Dana leen ko, képp koo xam ne toppoon nga ko, dana la fay, fay ak sa topp ga nga ko toppoon. Bu ko moyoon itam dana la mbugal, mbugalam moy ga nga ko moy. Xotti soor ma ba ñépp yëg ko. Loolu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne: nahnu al axiruuna alsaabiquuna, al yawma lana huwa aljumaatu, wa gadan lil yahud wa baada gadin lin nasara. Mu ne ñun de ñoo fi mujj ñëw, waaye ñoo raw, ñoo xas ba jiitu. Ndax tey jële di àjjuma pour ñun la, ñoo ko moom. Suba samedi la, yahud yee ko moom. Gannaaw suba nasaraan si la, ñoo ko moom, mooy dimanche. Keroog ba mu koy wax bésu àjjuma la woon. Bés bi nag lu gën ci bés yi, yonent moo koy wax: xayru yawmin talaat alayhi shams yawmul jumaati, fiihi xuliqa aadam wa fiihi uhbita wa fiihi tasawaja hawa wa fiihi maata wa fiihi taqumu saaha wa fiihi saatun laa yusaadifuha abdun yusalli yad'u llaha illa stajaaba llahu lahu. Mu ne bés ba, bés bi gën ci bés yi jant di tiim yépp daal, ñu ne ah, mu ne mooy àjjuma. Lu tax? Ca lañ bind suñu baay Aadama, ca lañ ko wàcce it ca aljanna, ca lañ ko may Xawaa soxnaam sa, ca la faatu itam, ca la bés penc di taxaw, bés bi Yàlla di régler jaam ñépp. Waxtu wañ di régler jaam yi itam bés booba la. Bépp jaam bum tombeet nga toog di jaamu Yàlla, di ca ñaan, lépp loo ñaan rek Yàlla nangul la ko. Loolu yonent moo ko jàngale. Saatul istijaabati fi yawmil jumaa. Waxtu ñu nangu ñaan ci yawmil jumaa nag, boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Am na ci ñuy wax ne noddu zawal gi la, mooy noddu gu njëkk gi. Am ñoo xam ne dañ ne déedéet, bu ilimaan bi toogee ci minbaram, jamono boobu la fi ñaan rek Yàlla nangul la ko. Am ñu ne diggante ñaari xutba yi, su ilimaan bi xutba ba toogaat ci diggante ñaari xutba yi, loo fi ñaan Yàlla nangul la ko. Am ñu ne fi xutba gi commencé ba fi muy sëlmale julli gi, loo fi ñaan Yàlla nangul la ko. Am ca ñu ne waxtu mujj ca bésu àjjuma, foofa mooy waxtu nangu ñaan wa. Loola nag moo gën a wér, moo gën a doon dëgg. Laaj nañu Abdullah Ibnu Salaam, jàmbaar yahud yi duggoon ci lislaam te raw ci ñaari wàll yépp. Laaj nañ ko bis istijaaba, waxtu istijaaba ban la? Mu ne mooy waxtu wi mujj ci bésu yowmal jumaa. Wax nañ ne ana nu muy nekkee loola boobu bés, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci wax ne laa yuwaafiquha abdun muslimun yusalli yad'u llaha. Benn jullit bu gëm Yàlla boo xam ne dafa pare di julli, di jaamu Yàlla, di ko ñaan, te waxtu woowu du waxtu julli. Bon, nu muy nekkee waxtu woowu? Am na ñu wax loolu, ñu ne loole waxtu la woo xam ne kenn du ci julli, kon warta nekk waxtu woowu. Mu ne ma ne leen, xanaa du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Inna man tawaddaa wa jalasa yantasiru salaata fa huwa fi salaat. Qaalu bala. Qaala fa tilka hiya. Yonent moo wax ne képp koo xam ne jàpp nga toog di xaar julli, yaa ngi ci julli. Ñu ne ko ah kay, yonent ko wax. Mu ne waaw kay, mooy loolu. Ngoon ak àjjuma nga toog jàpp di xaar julli, wala ci waxtu woo toogee jàpp di xaar julli sax yaa ngi ci julli. Kon nag ngoon ak àjjuma boo toogee julli tàkkusaan des ak sa njàpp, yaa ngi ci julli, kon yaa ngi julli. Waxtu woo itam waxtu julli la. Kon fil xaqiqati sax jamono yépp yépp yépp, saay boo jàppee toog rek di xaar julli rek yaa ngi ci julli. Loolu la yonent wax. Kon nag saa soole mooy suñu Yàlla jox ñun ñi nga xam ne ñooy tënku ci silki Ahmad Tijaan yi, nekk ay Tijaan, ndax danañ jàpp ca waxtu woowale toog di tudd Yàlla, di xaar julli timis ba jant bi so. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Bindikat bi loolu la wax. Ud'u, ñaar jaamul, ila sabili rabbika, jëm, wooteel, ila sabili rabbika, jëm ci yoonu sa borom, bil hikmati, ak alquran. Alquran mooy hikma, mooy xam-xamu hikma dëgg, ndax mbooleem xeeti xikam yépp alquran dajale na ko. Wooteel ak alquran jëm ci sa borom, jëm ci ay xatteem. Wal mawhisatil hasana, ak it waaraate wu rafet, waaraate woo xam ne du doon gëdd, du doon saaga, du doon ñaaw jikko. Wajaadilhum, te nga dàggeek ñoom boo demee ba di ko def, bi la tii ci melo woo xam ne hiya moom axsanu, moo gën a rafet. Boo demee bay xuloo daal, na xuloo ba rafet, mel ni nga ne ñaanal. Ca Saalum ba Saalum di baax, nit ñi ñépp di jàng alxuraan, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, xol yépp dellu ci Yàlla. Daawoo dégg mag muy saaga. Bu ñu demee ba mere la rek, dañ naan qudduusun yow, subuuhun yow. Bu ko defee fekk borom mer na trop. Qudduusun ci turu Yàlla yi bokk, mooy yow Yàlla na Yàlla sellal. Subuuhun yow, Yàlla na Yàlla fiyel la ci leeram yi. Loolu moom la woon nit mag ñi xamoon, amoon wilaaya, ñoo ko daan buñ sa meraan ba mer bay bëgg saaga, loolu la ñuy ñaanal ki ñu mere. Bu ko defee mën a mucc ci sànjam Yàlla, mucc ci ay mer wa. Ñu dem nag ba nit ñi di réer ba nga xam ne koo ci ne subuuhun wala qudduusun da mu wut yet dal ci sa kaw, xamal ne da nga koy ñaanal. Réer moo tax baaxul. Inna rabbaka, naka sa borom daal, huwa mooy ki nga xam ne aalamu, moom kenn xam bi man dalla, ku réer ne mër, an sabilihi, walis yoonam wi. Wa huwa, te moom kenn kepp, aalamu, moo xam, bil muhtadina, ci ñi jub. Ku jub Yàlla xam na ko, ñi réer yépp Yàlla xam na leen. Bu ko defee nag dana fay kum ci mën a doon réeram nga kële itam, mbaaxam nga dana ko fay. Wa in aaqabtum, gis nga boo demee bay mbugal di fayu, fa aaqibu, na ngeen, bu ngeen di fayu, na ngeen fayu bi misli ma, ci kem la nga xam ne uqibtum, mbugalee nañ leen, bihi, ca moom. Waa ji daal lépp lu mu la def booy fayu, fexeel ba bu ko romb rek. Lii mu ngi wàcc ba ñu reyee Hamzatu ibn Abdul Muttalib, rey ko rey gu ñaaw, toj dënn ba génne xol bi, yéey ko buusu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Rey gën te ñaaw loolu. Yonent dafa mer keroog ba ne dana rey 70 ci xéeféer yi, ñoom ñépp melal leen melowu bon woow. Yàlla ne ko déedéet, màndul nag, màndul. Boo demee ba nga xam ne daal li ñu def yaa ngi koy fayu, def ko ni ñu la ko defee rek, bu ko ëpp mukk. Gis nga Yàlla ngoog, jàngal na ko mandute. Loolu lañu jàngal ñun ñëpp. Benn waay wax la lu bon, nga wax ko ko ñetti yoon ba ñeenti yoon, déedéet. Bu la ko waxee, boo ko mënta muñ, wax ko li mu wax rek, yem ca. Bu la ko defee, boo ko mënta muñ, yemal ci ni mu la ko defee. Naaru gànnaar yi noonu lañ mel, loo leen mën a wax dañ naan ak yow it rek mu jeex. Ndax lu bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee lu dëkk. Boo demee daal ba nga xam ne bëgg ngay melal waa ji daal, defal rek benn yoon bi mu la def, bu ko romb mukk. Waaye dem di def ba 70 ni ngeen di rey def noonu, déedéet, loolu du mandute. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam doog a xam loolu, jàngal ko jullit yi. Wala in sabartum, bu fekkee muñ ngeen sax ba bañ a fayu dey, la huwa, muñ googu, Xayrun moo gën foofu li saabirina, pour muñkat yi. Bul fàtte ne jàng nañ ci Alquran, Yàlla mu ne muñkat yi bu leen di fay, du leen nattal dara, daf leen jël leen lu ngeen man rek. Dañ ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tee fayu ga nag fayatul. Booba léegi reyul kenn. Wasbir, muñal, wa ma sabruka, sa muñ nekkul illa billahi, li muy ci Yàlla. Yàlla rek moo lay dëppale mbir yi. Wala taxzan, bul tiit, alayhim, ci ñoom xéefar yu bon yi li muy def, bañ a gëm giñ bañ a gëm Yàlla, bu mu la xërtal mukk ci ngay tiit, ndax yow da ngaa bëgg ñëpp gëm, seen ñàkk gëm bu mu la jaaxal. Wala takku, bul bokk itam, bul nekk itam fi duyqin, ci ay xat-xat, mimma yamkuruuna, ci pexe yu bon yi ñuy fexe di la ko fexeel. Man dinaa la dimbale ci ñoom. Inna Allaha, Yàlla, maa alladina, mu ngi ànd ak ñi nga xam ne taxaw ragal nañ kéefër ak mooy Yàlla, walladina, ak ñi nga xam ne hum ñoom muhsinuuna, ñooma di woy rafetal yi ci topp Yàlla ak muñ ak dimbale képp kuñ mën a dimbale. Yàlla tabaraka wa taala àndandoom gi mu ngi ko jagleel ñooñ taqwa ak ñooñ wilaaya daal. Wilaaya wali Yàlla ñoom ñoo ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla, seen jëf ñu ko rafetal, niñ ko jàngoon démb, seen digganteeg Yàlla ci jaamu ko, seen digganteeg mbindeef yi ci def leen lu baax, wax leen ko, yërëm leen, jox leen, jokk leen ci anam yépp. Looloo tax wali Yàlla yi, comme ñoom noonu lañ mel, ñu xemmem nit ñi di leen ziyaara, ndax kuy ziyaara wali Yàlla rek fekk mu nekk melo woowu, xamal ne mu ngi toog ak Yàlla. Te Yàlla moom maye rek la sawar, jéggale rek la sawar, yërëme rek la sawar. Bu ko defee wali Yàlla itam boo di ziyaara, na nga seet ñiy dund nga ziyaara leen. Waxuma bul ziyaara ñi faatu, waaye ñiy dund ñoo ëpp njëriñ foofu ci ñi faatu, ndax ki faatu barke rek la mën a dese, waaye kii dund nag moo la mën a jubanti, jàngal la, yar la, orienté la, àggaloo la ci Yàlla, ndax moom waxtu ne mu ngi fi des di xidmaal Yàlla. Ki faatu nag jeexal na ci xidma bi, wàccee nañ ko, tëdd rek la man fa mu nekk, xanaa barkeem ba nekk fa rek ngay ci barkeelu. Ziyaaratu wali boo xam ne mu ngi dund daal, moom moo gën fuuf ziyaare wali woo xam ne faatu na. Suuratul Israa yi jeexal nañ Naxli. Suuratul Israa yi lañu dugg, Makka la wàcc, ba mu des wa in kaadu la yaftinuunaka, ba juróom-ñetti aaya yooyu yépp ñoom wàcc ñu Makka. 100 aaya la ak 11. Israa yi nag mooy rañaan, moo tax dërs bi tey lépp daanaka ci rañaan lañ koy def. Bismillahi rahmaani rahim. Ñetti tur yi màgg yooyu muy uluhiyatu ak rahmaaniyatu ak rahimiyatu, ci lay commencé pour firi saar wi la di Israa. Buur Yàlla ne subhaana alladi, sell ñeel na buur baa moom, asra moo rañaane bi abdihi, jaamam ba, laylan ca guddi. Lii mu ngi wàcc ci rañaanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Màkka, guddig 27 fan ci rajab, muy guddig altine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom altine rek la am, moom la moom. Ci altine la juddu, ci altine lañ ko yónni, ci altine lañ ko rañaanee mu dem ci asamaaw, ci altine itam lañ ko génnee Màkka mu gàddaay, ci altine itam la dugg Madinatul Munawwara gam dëkk tey, ci altine itam la faatu. Moom daal mboolem jaar-jaaram yépp altine la, mboolem jàllantum yépp bésu altine la tombe. Mën naa am sirru bi ci loolu mooy yonent bi mooy ñaareelu xadara bi, comme mooy ñaareelu xadara bi, ndax altine mooy ñaareel ci bés bi. Wax naa ne bés Yàlla liggéey mu ngi ko commencé dimanche, altine mooy ñaareel bi. Xadarab Yàlla bi itam ba mu feeñee, li njëkk a feeñ mooy yonent bi mooy ñaareel bi. Kon loolu lay junji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan na ca bayti Ummu Haani uxta Ali ibn Abi Talib, jigéenu Ali ibn Talib, moom la fanaan ca néegam. Bu ko defee nag mu nekk ci diggante ñaari gaay, ñaari góor.
Fi muy nelaw rek, Seydina Jibril ñëw yee ko. Nelaw yi sax guddul. Daa di indi nag, ba mu ko yeeyee mu jóg, mu indil ko daaba joo xam ne moo gétti mbaam moos, waaye agul ci fas. Fëgg yonent mu jóg, mu tëral ko, xotti xol bi, jël maa u zam-zam, ndoxum zam-zam, raxas ko mu set wecc. Bon raxas ak ñaareel gàngoog, ndax raxasoon nañ ko ca ba mu doon nàmp ca Halimatu Saadiya. Malaaka yi Jibril fekkoon na ko foofu raxas ko. Fi la itam raxasaat na xol bi. Na rabbaka. Bu ko defee nag, mu ne ko sa borom moo lay woo pour teral la teraanga joo xam ne masu koo teral kenn ku la mas a jiitu fii ci kaw suuf. Loolu yonent moo ko wéral. Boo demee ci Ruuxul Bayaan, yow mi ko bëgg a topp, da ngay seet jusul xaamis ba, maanaam cinquième tome ba. Bu dee tubaab nga jàng, nga seet page numéro 106, da nga ca fekk wax jooju. Wa haadi, bu ko defee daaba joojule nga xam ne moom lañ ko jox, mooy waruwaayam bi nga xam ne gaawaay ba kenn mënu ko natt. Fu bët ba tegu rekk, wewu tànk ba dëgg fa. Yonent bi nag, bi mu jógee bu koy war, sallallahu alayhi wa sallam, Jibril, daaba ji commencé di bajantu, ndax indi nañ ko ci alam boo xam ne xamu ko. Jibril na ko: yow daaba ji, na nga dal te ànd ak yar. Xanaa xamoo ki lay war? Yarul ci kanamam. Ba mu waxee loolu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sëgg, am kersa trop. Nit ku mag, gis nga, soo ko joxee dayro, da nga gis mu am kersa. Kersa ga yóbbu ko ba mu ñaq, ñaq wa di génn, di tuuru mel ni maa ul ward. Wala ñu ne daaba gi moo am kersa googu. Lu mën a xew, kersa feeñ na fa. Yonent bi nag daal di ko war, sallallahu alayhi wa sallam. Wewa dal ca Baytil Maqdis, ba ko bët ba tege rek mu wàcc fa. Sibla ak saala. Seydina Jibril daal di wàcc, gas ba jot lam bi nga xam ne, jaaro bi nga xam ne fa la yonent yi daan takk seen daaba yi, mu yeew fa alburaq mi nga xam ne moom la yonent war. Gis nga, alburaq lañ ko tuddee. Buraq mooy lu gaaw ba mel ni melax, fax rek lay def jàll. Yonent dugg ci biir jàkka ji, fekk fi anbiyaa yeek mursaluna yépp, ñi ñu yónnee ñi ñu yónniwutoon ñépp, ñu ngi sàppe di ko xaar. Mu dugg daal di julle leen, jiite leen ñu julli. Ba mu jullee ba pare nag, nekk seen imaam, daal di taxaw nag ca kaw doj wa. Doj wam taxawoon doon leen ñaanal, di tàggoog ñoom boobu ba demee ba tey, tànkam baa nga marqué ci doj wa. Moo tax ñuy ziyaare ji Baytul Maqdis yépp, bu ñu demee foofu la ñuy dem ziyaare. Yahud yi nag ñu ngi nekk ci mbon goo xam ne ñu ngi koy xëccoog jullit yi ba taal fa ayu guerre boo xam ne léegi tey mu mat 80 at, romb na 60 at, ñu ngi koy xeex. Ba léegi sax dëkk boobu di Baytul Maqdis teg nañ ko loxo, waaye xeex baa ngi continuer, bés bu Yàlla sàkk ñu rey fa ay nit. Bu ko defee nag, ba mu toogee, pare na ci julli gi ba toog war a dem, aw mar la ko Yàlla sóob, mu mar lool, ne man dama mar sax. Ñu indil ko ndox, ñu indil ko sàngara, indil ko soow, mu jël soow ma naan ci ba mu des tuuti, mu teg. Jibril ne: alhamdulillah, tànn nga fitra bi, tànn nga bindere bi nga xam ne ci la Yàlla bind. Nit bu juddoo soow rek lay naan, bépp luy dund sax am ruuxu bu juddoo rek soow lay naan, see boo di nit mbala muy rab. Mu ne ko: gis nga, boo naanoon sàngara, sa xeet wi ñoom ñépp danañ murtat. Waaye gannaaw soow mi nga naan rek baax na. Soo ko naanoon léppit nag, amatul kenn ku ci doon xéefar sax, ñëpp dañ gëm Yàlla. Yonente ne: ah, ñu ne waaw. Comme moom ku bari yërmande la, bëgg ñëpp mucc, mu ne: indi leen ma li des. Jibril na ko: dee, jaffatil qalam. Mu ne ko: ah, Yàlla kat dogal na ko ba pare, foofu daal la mën a yem. Bon nag, ci lañ déggee ne fokk am ñu mucc gëm Yàlla, fokk ñu am ci ñu torox Weddi Yàlla, bu ëllëgee ñu dugg safara. Yal na Yàlla boole ci ñiy mucc. Noonu nag la Yàlla subhanahu wa taala, tabaraka wa taala dogalee mu demee noonu. Ñii di jullit gëm Yàlla, ñii di xéefar weddi Yàlla rek mu jeex. Ci foofa nag lañ koy indilee Alburaax, mu daal di yéeg ca kaw, war a départ nag jëm ci juróom-ñaari asamaaw yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 35 yoon lañ ko rañaan la rañaane. Yu bari ci ay gént la koy def, gént ñu yóbbu ko ba mu génn aalam bi. Loolu moom aarifi ne yaa ngi koy def ba léegi. La nga gis koo xam ne kii dafay gént di naaw ba génn jaww ji, di naaw ba génn asamaan si, di naaw ci jaww la ali joo xam ne xamul fu mu ba léegi-léegi ni nettali ma ko. Am na xale bu nekkoon fii sax di jàng, dem na, may nañ ko fi wér di tarbiya ko fi, jàngal ko alxuraan, jàngal ko yépp. Léeg-léegan mu xëy rek wax ma ko, boobu mu ngi ci xaal yooyu. Danañu def na ko lu bare bari ci ay gént. Daan nañ ko rañaane itam yóbbu ko ak ruuxam, ruuxu gi dem. Moo tax ruuxu nag fa muy àgg, gént moom du fa àgg. Bile yoon nag moom Yàlla dafa ñëw jël jëmm jaak ruuxu ga yépp yóbbu leen. Mooy israa boobu nga xam ne moom la Yàlla di nettali. Moo tax bu Yàlla ne subhaana alladi asra bi abdihi, maa ngi tudd Yàlla mi nga xam ne moo rañaanee jaamam ba. Jëf ja mooy jëfi rañaan nga jóge kool ci yonent bi, déedéet, mu ngi jóge ko ci Yàlla, Yàlla ko defal yonent bi.